Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Mafatihul Bichri, ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax. Képp ku nekk ci daara ji, ñu ngi lay nuyu di leen ziar baax, di la jox sa wàccuwaay baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla yàggal ko fi lool ba naa yi mu naan yëpp mu yeggal ko fi ba naan feneen naa daal. Di ñaanal noonu mboolem jullit. Mbokk yi, kon ñu indi laateel leen geneen laa biir rek ci seen application bi ñuy wax Telegram, ngir mbokk Taalib bi yëpp man cee gën a jëriñu daal. Ndaxte mbokk yi, gis nañ fa ay njariñ yu am solo moom, yu am solo la, moo tax ñu jublu ko. Waaye dañoo gis ne maanaam boo duggee ci biir daara ji Mafatihul Bichri, leen ci mbokk taalibe yi buñ dee seet ay xasida foofu, buñ dee seet firi xasida ci leen ci xasida yi Sëñ Ibrahima Seck firi, maanaam dañ ci am ay jafe-jafe lool. Li koy waral na ñoom dañuy dugg ci biir di ko seet par benn benn, maanaam di topp xasida yi di ko xool par benn benn, te loolu na day xaw a métti lool, ndaxte xasida yi Sëñ Ibrahima Seck firi moom dafa bari lool, macha Allah. Di ñaan suñu borom mu defal ko dégg ak topp, ndaxte boo duggee ci biir di nga ci fekk ay xasida yu bari yu ci demee ni ay Nuuru Daara, ay Mafatihul Bichri yu demee noonu, te day xaw a takku daal. Léegi nag ni ngay def pour gis li nga soxla mooy dangay xool ci kaw. Boo duggee, boo xoolee ci kaw rek, ngay gis foofu fuñ bind message épinglé, mu tàmbalee jërëjëf Sëriñ Tuuba boobu. Foofu ngay bës rek, message épinglé boobu rek moom ngay bës. Soo ko bësee, waaw, mi ngi noonu. Léegi boo ko bësee rek mu indi la xasida yi nga soxla, xasida yi nekk ci biir daara ji yëpp, xasida yi nekk ci biir daara ji yëpp la lay indil. Da nga xool, da nga gis foofu Mafatihul Bichri, Taysiir, Midaadi, Minanu Baax Xadim. Léegi nga xool ba ci bi nga bëgg. Masalan bu fekkee midaadi nga bëgg, da ngay bës ci midaadi bi rek. Waaw, moo ngoog. Boo bësee midaadi rek mu indil la ay flèche ci suuf, flèche ci suuf. Léegi boo gisee ñaari flèche ci suuf, da ngay bës bi jëm ci kaw. Boo bësee bi jëm ci kaw rek mu yóbbu la ci midaadi bi. Waaw, mi ngoog. Waaw, nga bës ko ne gis nga mu indi la ci midaadi bi. Léegi nga téléchargé bi nga bëgg. Su fekkee benn xasida nga bëgg tamit, noonu ngay def, da ngay dem ci xasida bi nga soxla rek, nga bës foofu, ñëw ci flèche yi, bës ko, mu yóbbu la ci xasida bi. Masalan boo duggaatee ci Mafatihul Bichri, da ngay xool dem ci message épinglé, nga bës foofu. Soo bësee foofu mu indi la ci xasida yi nekk daara ji yëpp. Masalan su fekkee ikfini, xasida ikfini nga bëgg firi bi, nga bës ikfini, mi nga mu indi la ay flèche ci suuf. Su la indi la ay flèche ci suuf, nga bës benn flèche bi ci kaw, mu ngoog, mu yóbbu la ci ikfini, nga léegi nga téléchargé sa ikfini wala nga déglu ko. Yal na Yàlla defal dégg topp. Waa ko jërë ngeen jëf ci teewlu bi.